Sagam ak suturaam xawwi ko foo ne moom ngay toroxal, fekk bébé Binta ngay toroxal.
Waaw, loolu de am na moom, parce que dañ naan à chaque fois paaka bi lay rendi sa waaye koy daas jox sa noon. Te boo seetee xew-xew yu bari yi nga xam ne mooy xew léegi ci réew mi, boo xoolee ba ca biir, ñi koy génne mooy sa biir famille. Bu newut ki nga bokkal, mi ngi ci sa biir kër. Bu newut ci sa biir kër, mi ngi ci koñ bi, jege la lool, nga def ko xarit wala nga def ko doomu ndey. Yi fi xew yëpp noonu lay demee. Ba ci rey yi ngay dégg fii sax, ki lay rey ki la jege lay doon, wala mu nekk sa xarit, wala mu nekk sa doomu ndey boo xam ne moo dem kompaloog ñi la rey. Looloo am léegi ci réew mi, moo tax kenn jarul wóolu. Ba tax na moom yaayu bébé Binta, démb fii laa toog ne la nañ def attention, parce que tam des fois nga amee doom ci condition yoo xamante ne moo xam da nga ko ëmb ci mbedd bi, ñu ne la fii doomu ëmbal du fi juddoo, wala kat ñu ne la boo wasinee jëlal sa doom nga génn ak moom ci biti. Bu dee yaay joo xam ne nag amoo pexe te bëggoo ñàkk sa doom, nga dem maye ko. Peut-être maye nga ko mais bañoo ko, situation yi nga newoon ak condition yi nga newoon mënoo yor sa doom. Loolu mën nañ ko comprendre. Mais bu dee koo xam ne bànneex sa teeyu bakkan nga ko dem mayee pour ne ci lu la neex, kooku amoo droit boo xam ne da ngay ñëw naan sama doom bëgguma mu sëy ak kii, wala lan moo tax ñuy mayee sama doom, parce que da ngaa demoon topp sa bànneex. Mais comme que ñaar yooyu yëpp dalu ci dalu ko, moom wax na ni mu ko amee. Wax na sëram bi nga xam ne moom moo génne audio yi. Mais soo sëram même bu dee dafa génne audio yi, moom yaayu bébé Binta moom lan la wuti ci Adamo?
Pour mu leer.
Moom lan la wuti ci Adamo?
Ci bébé Binta moom nee na bi mu amee bébé Binta, bañoon doomam torox wala mu souffrir, te benn doom boobu rek la ko Yàlla may, may bébé Binta. Mu yëkkati ko jox ko Ayta Ndiir mi nga xam ne moom la bébé Binta di wax yaay. Pour mu leer.
Pour mu leer.
Magam bu jigéen moom la doon waxtaanal, mu jël audio yi, moom moo ko lijjanti dem transféré ko Adamo. Dañ ko sosal wax ci ne moom moo dem ci Adamo, mais moom demul ci Adamo.
Mais appel boobu mu doon def ak Adamo, kan la?
Xëy na bi mu bi mbiri génnee la doon woote di justifier boppam, mais moom nee na yóbbuwul benn mbir ci li nga xam ne mooy Adamo, kooku moo ko yóbbu ak xaritam.
Magam moo ko yóbbu.
Magam ak xaritam ak ku góor ka nga xam ne moo nekk Touba. Ndax ku góor ki lañ dégg mu naan yaay bébé Binta moo ma yónni, te araam musul yónni kenn nee na.
Ñaaw na.
Ñaaw na.
Ñaaw na.
Tey jii ñoom sago bébé Binta lañu xaawi.
Xaawi.
Parce que bu dañoo foogoon ne yaayam, ndax yaay bébé Binta kenn musu ko gis, li mu wax dëgg la, kenn musumaa gis bébé Binta musul juum ba mentionné yaayam à part Ayta Ndiir.
Kon nga war a xam ne diggante boobu noonu, pour man yaayu bébé Binta ak Ayta Ndiir ak bébé Binta, man pour man loolu dara amu fa.
Waaw, parce que nee na moom da doon liggéeyal Ayta Ndiir.
Lu ñaaw amu fa.
Maamu bébé Binta moo ko dénkoon Ayta avant muy gaañu. Ne ko dénk naa la ko, mu jël Ayta Ndiir def ko ni magam, def ko ni yaayam. Donc ba moo tax bi muy dem mu wóolu Ayta, delloo ko waat ko xale bi, moom du ci dara, lépp Ayta Ndiir la, Ayta Ndiir mooy yaay bébé Binta.
Lépp Ayta Ndiir la.
Waaw.
Kon xam nga kon ci diggante boobu dara nekku fa. Mooy comme li ma la wax rek, confiance bi nga xam ne moom la amoon ak sëram, waxtaanee ay secret ak sëram, sëram jël ko dem xaawi suturaam. Kon yaayu bébé Binta ba tey deful dara. Man pour man deful dara, parce que li mu expliqué démb leer na. Moom woowul Adamo, envoyé wul ay audio, envoyé wul dara. Te am na fu ma déggee ñu ne yaayu bébé Binta woon na Fatou Ndiaye di ko expliqué ci bébé Binta.
Nee na musul def loolu, xamul sax ay xarit bébé Binta.
Waaw, nee na xamul loolu, donc doo xam ne kon dëgg bi fan la féete. Mais moom ci li mu expliqué, li ñu mën a jàpp mooy bañutoon doomam. Maye na doomam mais bañu ko, mi ngi ko doon nemmee ko, ñu ngi doon déggante. Peut-être problème am na seen diggante. Mu dem ci sëram di ko expliqué, sër bi dem génne ay audio. Mu nekk sër bi mu ne moom sëram moo def lu ñaaw loo xam ne kenn du ko rafetlu, parce que tey sa sœur bu demee ba ne ci ay problème, ay jafe-jafe, woo la expliqué la, pour man waroo def lenn lu du teel ko ay jafe-jafeem yooyu mu la expliqué, wala ngeen dem dox ci ay tànk jàmm ci pet, waaye doo jël ay audio dem di ko envoyé ay aadamo, wala nga toog ci ay internet di wax n'importe ci koo xam ne sa deret la. Ba tey jii ñëpp di ko yaal yaalee, taf ko ci internet bi, foo dégg ñu ngi koy taf di ko yekk keteme. Foog ne moom coow li lépp moom la, te moom du ci dara. Sëram boobu lañ waroon a waxal, loolu mooy dëgg. Te yaa te bébé Binta mi ci boppam, gars yi gis naa ne ñëpp a ngi ko yërëm.
Balaa ñuy ñëw ci yërëmam sax, est-ce que jàppoo ne jalouse dafa am diggante kooku way juram bu jigéen ak magam?
Waaw, loolu la, parce que jaloux mu weesu li xale bii nekk ci jàmmam 20 ans.
Parce que moom buy wax danaan bébé Binta lay ngaf ngafi, bébé Binta bi tax muy ngaf ngafi sax lijjantiwu ko.
Moom sœur bi wala yaay?
Moom sœur, yaay ji mooy wax loolu, nee na bébé Binta sœur bi li tax muy ngaf ngafi di fët fëti ci bébé Binta mi, xëy na tey am na tur, am na lu mu bëgg. Xam nga nit ñi moom parfois balaa ñu laa jege rek nga am loo xam ne am nga ko, moo tax muy def yenn, waaye bébé Binta moom sax lijjanti ko ndax Ayta la jàppee comme yaay.
Waaw, gis nga, Ayta la jàppee comme yaay parce que Ayta la xam. Ba muy metti nag Ayta la xam, parce que fii gis nañ fi ku jur sa doom maye ko, doo ci am lu la neex. Boo ñëwee fekkaat sa doom na mu mel, comportement bañ ko yoree, sa xol day jeex, dootoo ci bëgg dara. Kon tey jii bi bébé Binta mi bu génnoon ñu ne la dañ ko maye, doo ko gëm. Man buñ ko waxu doon démb duma ko mës a gëm, parce que xale bi mi ngi ci jàmmam. Kan moo koy gis naan kii doomu maye la wala doomu lii la? Dañoo xaawi sutura xale bi, xale bi dañoo xaawi suturaam, ñu def lu ñaaw.
Kii mënoon na dund ba dee, xamul woon nu mu juddoo. Même bu ko xamee, loolu ñun xamuñu ko woon, ñun waruñ ko woon a mën a xam. Internet bi lii waru ci woon a mën a ñëw. Sëram boobu li coow li yëpp moom moomu la, moo def lu ñaaw, lu salte. Loo xam ne nga bokk ak nit ndey ak baay, amoo dara looy def lu dul jël ay sutura di ko xaawi ci biir internet bi, ku nekk di ko wax. Fi ne ñoom ñëpp xamal nañ leen. Te lii mënoon na ñàkk. Te bébé Binta pourtant ay moromam a ngi fi, te peut-être ni bébé Binta juddoo lañ juddoo, te kenn xamu ko. Ñu ngi jël secret boobu. Kër goo dem am na loo xamante ne ñu ngi koy nëbb. Kër goo dem am na loo xam ne ñu ngi koy nëbb, kenn génnewu ko. Kon tey ñoom lan moo tax ñuy génne seen bos di ko indi ci internet bi? Magam boobu moo def lu ñaaw, moom sëru yaay bébé Binta boobu. Te bébé Binta boobu mu di tax muy ngaf ngafi, faalewu ko, lijjantiwu ko. Waaye yow léegi ku la faalewu, lijjantiwu la, loo ciy toppee?
Moo jaaxal nit ñi.
Lii jalousie la kon, wala soxor la, wala iñaan la. Parce que nag xale bi dem ba marié wu ba nekk, foog ne moom stable na, fi mu ne mi ngi ci jàmm. Nga jël ay sëkkëreem ne ko fàng ci internet ba mu toog di jooy. Kii sëyam bi léegi safatu ko dara. Safatu ko dara. Xale yëpp, moromam yëpp xamal nañ ko léegi. Peut-être xamaluñ ko woon dara. TikTok bi mënatu fee wax kenn, wala mënatu fee tiitaru, wala mënatu fee wanewu. Mënatu fee def yëfu xale yi mu daan def. Wàññi nañ ci moom lu bari. Bu doon kilo la, liibar ba dem na fi mu ne. Ñun mu nekk lu ñaaw. Képp kuy attaqué sëram boobu nga war a attaqué, te ñu génn ci réseaux sociaux yooyu, yaay jeeg sëram beeg bébé Binta ak ki yor bébé Binta, nañ génn ci réseaux sociaux yi, parce que kër yëpp a am problème te kenn indiwu ko ci internet bi. Lii mooy dëgg.
Lii mooy dëgg.
Waaw.
Adamo, ban jàngat nga am ci moom ak ni mu réagir? Parce que ñëpp nag après Adamo lañ daal di attaqué. Nit ku bon la Adamo, du nit ku baax. Tout le temps mu ngi acharné wu ci vie wu doomu jàmbur, tout le temps mu ngi dugg ci di xool naka lay yàqee nit. Parce que nag coow li moom bokk na ci ki nga xam moom moo ko yokku, ndax lépp ci loxoom la jaar.
Waa léegi Adamo, loolu moom kenn waranteetu ko, moom jikkoom ñëpp xam nañ ko. Mais yow, ñan ñooy dem ci Adamo? Ñooñu tam loo leen di wax? Ah, man dinaa jël sama vie, man aw ma kenn ku may woo ku dul Adamo. Waaw, loolu mooy weer ma. Adamo moom, ku jël sa vie jox ko ko, xam nga li muy def, bu nëbbu ko. Ci internet bi la koy indi. Des fois mu faral la yow mi ko indi, des fois mu contre la, te noonu la demee. Biñ ko indee, dañoo foogoon dañuy Adamo day attaqué bébé Binta pour mën a détourner xale bi. Loolu lañ bëggoon. Parce que ki def lii, loolu la jublu woon pour xale bi vie am yàqu. Parce que ku jël loo xam ne xale bi am na 20 ans, xaw ma 22 ans, loo xam ne ba mu juddoo ba tey, nga ñëw ba tey ba mu toog ba marié wu ba foog ne moom stable na, nga indi lii, loolu soxor mënu koo weesu. Adamo deful dara, awma dara lu may wax ak moom. Man ñiy jël seen vie di ko yóbbu ci Adamo, ñooñu laay waxal, ñoo manqué, ñoo ñàkk fayda. Adamo mënul lijjantil fee fii kenn këram. Adamo mënul lijjantil kenn këram. Fii ku nekk sa kër am na problème, lijjanti ko sa biir, wala ngeen wootante réunion de famille am na fi. Lan mooy ndeyu jël sa vie di ko yóbbu ci Adamo? Ku ko fa yóbbu kay nii rek lay demee. Séentu ci lii rek, séentu sa bopp ci TikTok bi ñu lay taf. Bu amee say photo taf la, bu amee sa photo yaay taf, sa photo baay mu tafal la, di la yekk nag lu ne, te doo ci mën dara. Fa nga toog ngay toog, sa xol di jeex. Mieux que nag nga dem jël sa vie tëj ko, comme ni ma ko waxee démb, sa biir néeg nga tëj ko fa, lijjanti ko sa biir. Adamo mën na ci bañ a jot, parce que ñii seen cas bi am na cas yu gën a yëngu. Ñu ngi ci biir kër yi di ko lijjanti, te Adamo jotu ci, keneen ak keneen jotu ci, ñun ñii jotuñu ci. Kër yëpp a am problème, kër yëpp a am cas yu ñu war a traité, mais ñu ngi koy traité seen biir kër. Adamo deful dara ah.
Adamo deful dara.
Deful dara.
Léa, Adamo def na dara kay.
Lu mu def?
Waaye Adamo moom moo tax coow li tey jii am. Xam nga tey Adamo bu defoon comme Rox ni mu def, parce que Rox tey tax na mu leer, tax na ku nekk xam yaay bébé Binta deful ji la jëf. Adamo est-ce que mënul woon doxale noonu, déglu ñaari côté yëpp, que mu ñëw directement rek attaqué mère bi, ne mère bi dafa bon, dañ ko ëmbal, mu dafa sànni doomam, mère bi dafa toroxal doomam, bébé Binta waaw sa yaay dalaa toroxal, yokku coow li, yokku xar mi karaw, saaga nit ki, jàpp ko saaga ko ndey, koo xam ne yow mosoo ko dégg, mosoo ko gis.
Waa léegi man ba tey xam nga lan laay, kan moo contacté Adamo, kan moo yóbbu vi?
Waaw, mais xam nga moom demul ci Adamo, dañ ko yóbbu ci Adamo.
Loolu laa wax.
Loolu laa wax, moo tax man la Adamo tamit dafa def erreur.
Dafa waa léegi Adamo moom
Erreur bi mu def mooy moom mu def comme Rox. Rox bi mu yeewoo gis information bi fépp, dafa jéem def le tout ba jot yaay bébé Binta, laaj ko lan mooy xew ak lan mooy raison yi.
Waaw kay. Rox, xam nga Rox moom noonu lay doxee. Rox woo na yaayu bébé Binta, après woo na bébé Binta. Déglu ñaari version yépp, mais Adamo du def loolu. Moom danaan bëreet attaqué kenn ki. Wax la la ko saf. Ay milliers milliers de personnes di ko seetaan, mu lay yekk keteme. Moo tax ma ne la man dem biñ dem ci Adamo daf ma metti. Lii mënoon na yem seen biir. Mais Adamo loolooy liggéeyam, lu ko nit mën a wax. Fi mu ne tey jii ñun luñ ko mën a wax tey, luñ ko wax dañ koy tooñ. Ki nga xam ne moo yóbbu audio yi ci Adamo ak moom moo contacté Adamo, kooku lañ war a waxal. Parce que Adamo ni muy traité ñëpp xam nañ ko. Adamo du def comme kii ni mu koy defee. Xool, déglu ñaari version yëpp, xool ki tooñ, wala nga jéem a jël problème boobu, parce que Rox mi am na problème yoo xam ne koy lijjanti ci suuf.
Adamo lijjantiwul benn problème ci suuf, ci kaw la koy lijjanti. Ci kaw bañ na ko bu muy arrangé sax ci kaw la dalay woo wookee ne la taalal sa caméra nga taal. Taalal sa, gis nga ni mu fi doon def xale yi. Kon Adamo lii yàgg na ci moom te du ko mës a bàyyi. Ñun ñi nga xam ne ñooy am suñuy kaa, nañ ko tëj suñu biir néeg yi wala ñu jéem a xool ki nga xamante ne day doxal ñaari côté yépp, ñu dem ci moom waxtaanee ko, nga xam ne du génn fenn. Ah, man de lii laa gis wala.
Dëgg la.
Ah waaw.
Fama Kassé moom nee na lépp yaayam la rek, lépp yaay Bébé Binta la. Awa Thiaw ak yow it kontaan nañ ci yow. Moom réaction bi mu am mooy bi nga ci am, nit ñi ñoo immature. Bu ñu bàyyi woon di dem ci ki nga xam ne mooy Adamo, amaana tey xëy na coow yi du egsi fii muy daal di egsi. Beneen bi nga xam ne tamit jàngat nañ ko mooy sénégalais yi li ñu def. Ñu gis réaction nag Bébé Binta. Xëy na jooy na ba mu bëgg a dee, parce que tamit nit ku nekk nit la. Nit ku nekk am nga lu la metti. Gis nañ ko nag bi nit ñi ñëwee, ñi may nañ ko xaalis, ñi indi kinne xaritam, malgré que amoon nañ ay problème ñoom ñaar. Kiné Ndiaye ñu gis dem na fa daal di yëkkati ay meew lu ne mu daal di ko koy indil. Bébé Binta ñu ngi gis mu ngi foo, mais yow en tant que nga xam nit bu baax a baax, soo ko xoolee naka ngay santé? Da ngay xam ne kii au fond am na lu nekk ci
Am na lu nekk ci moom parce que xale rek la. Te xale moom mënoo nekk lu dul xale, parce que dafa am yoo xamante ne mag lu mu mën a dékku xale mënu ko. Et puis nee naa la woon sànq, bu doon kilo la fi mu ne liibar moom lay doxee. Parce que dañoo xaawi suturaam. Te gis nga nit kuy dox ku ne am nga dignité ak personnalité. Sa dignité boobu bis buñ ko xaawee rek yow nekkatuwoo. Dañoo xaawi dignité am. Xaawi dignité am mooy lan? Xale bii dafa dund ba am 20 xaw ma lan, kenn xamalu ko dara ci réew mi. Defu fi dara, defu fi dégâts, defu fi délit. Comme xale lim fiy def rek la fi def, ay folie, ay ambiance, ay lii. Loolu la fi def bañ tey gisanteeg nit ñu takk ko. Kon tey jii bu sañoon viom bii ñu jël ne ko fàng ci internet bii, Yàlla xam na ne loolu daf ko touché trop. Bu sañoon lii du am. Te ñun ñëpp ay yaay lañ, lii rafetul. Te ku ne jur nga doom. Tey am nañu mag Bébé Binta ñoo xamante ne ñu ngi ci réew mi nekk kilifa, nekk lu nekk, te nii ñu amee Bébé Binta lañ ko amee, mais kenn xamu ko. Ñu ngi fii di dagg di faj ay buumu gàcce. Pourtant xale bii nii kenn xamul suba lan la war a doon ci réew mi, moom Bébé Binta, parce que xale la. Mook jëkkëram kenn xamul suba lan lañ war a indi ci réew mi. Mais tey yàq nañ lu bari. Tey audio yi ak internet bii dara du fi dëñ, dara du supprimé wu, lépp a ngi fii toog. Suba bul xam kan lay joteel ñu génne ko démbam. Ci fi muy sëyi bul xam lan lay joteeg ñoom ñu waxaat ko démbam, ba ci diggante ak borom këram. Dañoo yàqal xale bi lu baree bari. Xale bii bu doon kilo la, liibar moo des ci moom. Léegi sutura amatul ci biir famille. Léegi ku yebu boo amee sa secret nga dencal ko sa bopp, loolu laa gis. Parce que nag mënoo bokk ak nit ndey ak baay, coow lu mel nii démb ba tey, lii mën na def lu ne xale bi. Mën na ko indi sax xel mi dépression, wala mën na ko indil ñu traumatiser ko, parce que instant bi kii nekkatul Bébé Binta mi ñu xamoon.
Pourtant mu ngi forcé, mu ngi ree, mu ngi def lu mu mën.
Waaw, mais au fond du moom. Noonu nga mën a def, noonu nga mën a def, parce que dafa am loo xamante ne li la nit ñi xamee, il faut nga forcer même bu newut ci yow. Mais au fond bu tëddee ba la nit ñi dem, day toog di jooy. Lii kan moo ko bëgg? Kan moo bëgg ku ñuy xëy di taf naan yow doomu lii nga, doomu laa nga? Nañ waxante dëgg, kenn bëggu ko. Parce que tey jii nit juddu na fi ba màgg ba nekk fi borom daraja te xamul nu mu juddoo. Kenn xamul noo juddoo, da nga xëy rek gis sa bopp ak lañ la wax moom ngay gëm.
Taxawaayu jëkkëram tey lan la war a doon ci Bébé Binta?
Taxawaayu jëkkëram mooy mu jàppale ko. Te peut-être sax xam naa ne coow li moom mi moo ko indi, moom jëkkër ji. Parce que am na fu ma romb dégg ñu ne boo gisee yaayu Bébé Binta bañ, jëkkër ji da di ñeeño, je ne sais pas, loolu moo tax.
Kon dafa mel ni problème mu kas dafa ñëwaat ci mbir mi.
Problème boobu moo ñëwaat.
Wàllum waaso.
Waaw, tant que bàyyiwuñ na kii.
Parce que ki nga xam ne moom mooy Fama Kassé, moom la muy wax rek mooy yaay Bébé Binta dafa bëgg a yàq sëy bi. Parce que nag, parce que yaa ngi wax loo xam ne ñu bëri ñu ngi koy laam-laamee. Est-ce que du wàllum waaso bi moo tax coow li am? Ndax Bébé Binta même ci vidéo yi bu ñu gisee mu ngi insister naan xew mi dinañ ko xew par la force, dañ koy xew le 8, kenn mënuñoo teree xew.
Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm, ñu xool ndax xew bi dina am wala du am. Yàlla na am sax, loolooy dëgg. Mais tam xew bala nga koo def day fekk nga tranquille, sa bopp bi ne ci yow, sa lépp ñëwaat. Mais xew àndut ak stress. Te bu dee stress bi la nar a dund ba la 8, gëw ma xew bi am. Te tamit lii stress gënu koo rëy. Liñ ko teg nii dafa metti ci xale. Te bul xam kañ lañ koy bàyyi, ndax chaque jour site internet yaa ngi ci kawam, TikTok yaa ngi ci kawam di ko taf. Lii ku ko yóbbee? Xam nga ñu ngi naan yaay ji, yaay ji, mais bu dee li nga expliqué nii la yaay ji def, yaay ji deful dara. Tey man ak yow mënuñu bokk ndey ak baay, ndeyaa ngay sama rakk, ma wóolu la, wax la sama situation ak sama problème mu doom, danga ma ko war a dencal.
Mais est-ce que nit ñi tollooti nañ ci wàllum xeet?
Ah.
Wàllum xeet.
Wàllum xeet.
Wàllum waaso.
Waaw, bañante bi.
Waaw.
Kii géwél la, kii ñeeño la, kii pël la, kii nàngam la.
Tant que bàyyiwuñu loolu, erreur yi rek ci lay nekk. Parce que tamit cas yu baree ngi fi. Cas yu bari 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 bari. Wax nañ ma benn cas barki démb. Koo xam ne benn xeet la. Mu am ak waa ji doom. Ñu ne ñoom duñ ko may waa ji, seen xeet lañ koy may. Xale bi ne leen tant que mayu leen ma waa ji damay dolli, dolli waat na benn muy ñaar.
Muy ñaar.
Nee na waat may leen ma ko, ñooñu ñëw ne ko duñ la ko may, suñu xeet la ñuy koy may.
Muy ñaari doom.
Xale bi nee na leen maa ngi ba juróom waaye du ma sëy ak sama xeet, kii laa bëgg moom laay sëyal. Te bu bi feree dinaa dolliwaat beneen. Donc xale yi léegi yii boo leen mayee wut tamit dañ lay indil la nga xam ne du la neex. Bu kon xeet bi kii pël la, kii tukkuloo la, kii joolaa la, kii séeréer la, kii ñeeño la, kii tëgg, kii géwél la, kii géer la, loolu dañ ko war a dindi ci réew mi. Parce que tey ku feebar dañ lay may deret, doo xool deretu ñeeño wala deretu géer. Nañ Ñun ñëpp ay jullit lañ.
Te muy lu leer.
Te xol buy bëgg du tàggoo.
Déedéet.
Ba ñuy bëggante kenn tàgguwul sa morom. Pourtant Fàllu moomu ñu naan ñeeño la. Am na ci ñeeño yoo xam ne tey bu seen doom di sëy ak géer dañ naan ko doo sëy ak géer. Comme nii rek doo sëy ak ñeeño. Loolu ñu teg ko fan. Parents yi gàddu nañ àq xale yi. Ñaari xale bu ñu bëggantee maye leen, lii mooy dëgg.
Sëy bi sax mënatuñ ci wax ndaxte takk nag am na ba pare, farata génn na ba pare. Xëy na xew a ca des muur mu sëy yi. Te muur nañ ko sax keroog ba dugg ko këram, xëy na dafay xew rek. Lenn tey jii Fallou bu fekkee dégg na wax yii nii, famille jëkkëram dégg famille wax ji nii, est-ce que ñoom war nañu dem ranger wu côté wax ne bu ñu jotee tey Bébé Binta dañ koy songee wala dañ koy waxee wala ñu taxawee taxawaay wax dañ koy dimbale taf ko ci seen bopp ba mu bañ a yëgati métit bi? Ban taxawaay lañ ci war a def?
Taxawaay boobu nag moo gën taxawaayu dimbale ko ba nga xam ne day fàtte lii lépp. Parce que tam ku bàyyi nag ñëpp ñëw sëy ak sa doom, kooku mënoo ko fay. Parce que xale bi tam dara jomb ko woon ci réew mi.
Déedéet.
Waaw, xale la te jongo man a macha allah mel na na mu war a mel rek le na toog na jàpp na njàmburam ba jëkkër ñëw fekk ko fa. Mënoon na am lu ne mais gisul loolu yëpp daf ne Fàllu la. Kon tey jii balaa kenn di ko jàppale, jëkkëram moo ko war a njëkk a jàppale. Soutenir ko. Xam ne nag dégg na lu ne ndax moom. Te problème yi yëpp sëy bi moo ko indi. Tey jii bu amul woon jëkkër amul dara, xëy na secret bi duñ ko mës a xam. Mais xëy na sëy nañ ak koo xamante ne peut-être ñoom bugguñu mu woon mu sëy ak xeet boobu. Ci ñun loolu lañ gis. Te noonu la demee moo tax ñu génne lii. Léegi ñoom ñoo ko war a jàppale wan ko ne yow sa famille liñ la tegoon metti na, mais ñun boo ñëwee fii jàmm lañ lay wan. Ak salaam. Loo bëgg ci la ñuy dox. Moom it bu demee foofu mu régler def boppam doom. Yaayu Fàllu téye ko, ay njëkkeem téye ko, soutenir ko, jàppale ko. Lii rek moo fi des, jëkkëram jàppale ko bu baax bañ a déglu dara. Te bu àdduna neex a neex a neex ba ñu histoire ñu koy fàttali yii. Parce que lii buñ ko fàttalee mën na def ci sëyam dara. Te sëy nag boo fa demee da ngay dem rek, mais doo xam kañ ngay génn, mën nga fa dee. Mën nga fa jur 10 doom. Mën nga fa jur ñeenti doom, mën nga fa jur juróomi doom, Yàlla rek a xam. Moo tax dafa am yoo xam ne boo nee ci biir néegu sëy, kenn waru la ko fàttali. Lii xew xew na ba pare, forcé na na Fàllu la bëgg, may nañ ko Fàllu, dañ leen di ñaanal sëy bi barke ñu am ci njaboot. Mais tamit ñi muy fekki nañ ko jàppale parce que xale la. Te xale rek la. Xale la, xale bu raxul dara la. Nañ ko téye jàppale ko def ko ni seen doom. Ku bàyyi ñëpp dugg sa kër, kooku amoo dara loo koy fay lu dul téye ko uuf ko. Waaw kay, man loolu laa gis.
Loolu nga daal di gis. Pour ñu tëj chapitre boobu rek, moom yaayam lan la war a taxawee nekk jamono ji ginnaaw bi coow li yépp daal di amee, ñu bëri jàpp ne moom moo yokk coow li?
Yaay ji ci boppam.
Waaw.
Waaye yaayam moom ni mu war a taxawee ku nekk xam na ko. Ni mu war a taxawee du lenn lu dul jéem a woo doomam. Su ma doon moom sax du ma ko woo, damay déplacé ndax ñu ngi naan yaay ji mi ngi Maroc.
Mu ngi Maroc.
Waaw, ñii ngi naan yaay ji nekku fi. Mais su ma doon moom, bu dee Maroc la nekk sax mën na jël temps wam ñëw. Bu ñëwee lii waxtaanu famille la. Su ñëwee dem ba ci yaayu ki nga xam ne moo yar bébé Binta ñu toog waxtaan, parce que fii tamit guerre lu mu metti metti ci waxtaan lay mujjee. Coow lu mu bari bari ci toog waxtaan lay mujjee. Mu jël doomam soutenir ko. Parce que lii moo fi sës. Doomam lay jël soutenir ko, jàppale ko, xam ne doomam dafa dugg ci néegu sëy mu nekk xale. Te nag dafa metti sax moom yaayu bébé Binta nee na benn doom bi dongu la am. Bañu ko, benn doom la ko Yàlla may. Kon tey ji jàppale ko rek ko war. Lépp loo xam ne metti woon na ko sax na bàyyi mu sedd. Parce que situation bi fi mu ne laajatut loolu.
Waaw, parce que mu ngi dem ba def révélation ne mook bébé Binta dañoo am ay jàppante diggante yaay ak doom te mënul ñàkk.
Mënul ñàkk, diggante yaay ak doom dañuy jàppante. Papa ak doom dañuy jàppante. Loolu mënul ñàkk. Moo tax ma ne la instant bi moom mooy bàyyi moom yaay ji ñëw fekk si doomam ci li mu bëgg. Lii am am na ba pare, kenn mënatu ci dara. Na bàyyi lépp lu mu jàppoon ñëw ñu toog waxtaanee ko en famille. Soutenir xale bi mu dem sëy ci jàmm, boppam bi mën a tranquille. Mais mënoo dem sëy, sa yaay a ngi coow fi, sa tanta ngi coow fi, sa bàjjan a ngi coow fi, réseaux sociaux yaa ngi coow fii, sëy boobu doo tranquille.
Parce que nit nit kese nga. Ku ñuy xëy di la taf chaque jour di wax ci yow tamit, vraiment dafa metti.
Dafa metti.
Waaw, yaayam na ñëw jàppale doomam, loolu mooy dëgg.
Loolu lay dëgg.
Waaw.
Mu ngi noonu, am na solo ci ki nga xam ne wax nga ko rek, mu nekk bébé Binta ak way juram bu jigéen, coow li nga xam ne démb ba tey mu ngi wéy di am. Leneen nag li nga xam ne mu ngi wéy continuer di am, coow loolu li ma doon wax démb naan faw ñu.